Wallaahi billaahi.
Woos, maa lay nuyu.
Waaw père, maa ngi lay fay, di nuyu waa képp koo xamante ni nii yaa ngi seetaan làmb ji, di sant waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax, di am contentement bu baax ci Bébé Ama, ndax xale boo xamante ne xale bu nangoo daj coono la, xale bu joxe cër, koo xamante ni dafa ñëw bootu suñu ginnaaw di ànd ak ñun ñuy liggéey lu métti, te du onk, du wax métti na, du wax lii, luñ ko tegoo da koy tegoo. Li ñuy entraîné, wallahi azim, waneeguñu ko fii, dañuy wàcc mbabat yi di compétir.
Mais dama gis ki ñu ko booleel sàcc ko poids, mu dominer ko ci xeex, dominer ko ci bëre.
Waaw, kii ñi muy contact ñoo ëpp sa waay doole 10,000 yoon. Kuy contact ak man di contact ak ñoom Baara, ñoom Jamaa Noir, kooku kon ay moroomam kum si du si taxaw ak kenn. Kii combat am amul benn combat bu duré, kum si jàpp day jeex. Waaw, ndax li ñuy liggéey la quoi. Di sant mais Mbiita Ndiaye yëpp, waaye Yaraax gi yëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Coach yi, coach Wucaca, coach Fall Yaraax, coach Mohamed Box, ñoo ngi koy ziar bu baax. Pape Saliou Boga, suñu président écrit, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaye Yaraax gi yëpp ñoo ngi leen di leen wax ñu génn.
Mais yow yaa ngi wax.
Waaw, ñoo ngi waaj.
Mais kan lañ la waxagul?
Waaw, ñoo ngi wax ay combat, ñoo ngi wax, ñoo ngi may wax Modou, ñoo may wax Modou Anta, mais bu si sondee rek ñu jël ko, waa incha Allah.
Mais dara taxawagul daal.
Non, dara taxawagul bi, mais ñoo ngi ci gars yi, promoteur yi.
Looy wax say supporter?
Waaw, di wax ñu xaar ma rek, ndax na mën a ñëwaat fii nii. Waaw, di wax di leen wax ñu di leen jox dig daje lu yàggul léegi combat taxaw, incha Allah.
Aca père, ñu dem ci tuus bi, ñu dem ci tuus bi.
Dama gis Boy bi ëpp la doole, ëpp la poids.
Père, ñu dem ci tuus bi.
Wallahi ëpp ma doole, moo ëpp poids, ëpp ma doole. Billaahi, waxoon naa ko signature bi, dinaa ko maa ëpp doole fii, te ñi may daan ñoo ëpp doole fuuf, moo ëpp. Waaw. Père, ñun lundi ba vendredi ñu liggéey lu wallaahi. Coach Ndiacha Fall Yaraax, Père Vieux, Pape Salif, billaahi, Mouhamed Boxu, xam nga dañuy sonn si ñun quoi. Billaahi wallaahi, dama am combat ma ñeer si, wallaahi dama see feebaroon barke Alxuraan.
Kàddu gu mujj.
Waaw, di nuyu waa Yaraax bu baax, di kontaan si ñëpp ñu jàppale Ama. Xam nga di nuyu waa Ndouf, waa Ndengler, waa Ndiol,